أجابني رب السماء والأرض بالذي سما.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñoo ngi fii ci kanam Serigne Bassirou Anta Niang Mbacke, xalifa borom Daaru Muxti, waaye ci kanam Serigne Cheikh Astou Faye Mbacke, xalifa Serigne Mouhamadou Habib Mbacke. Nooru daare ni boobu ngeen dégg ñu yëkkati xasida yi, ñoo amal bis boo xam ne mooy Laylatul Qadr, ñu tànn ko ci weeru koor wi, waaye tànnaat ko ci bis yi moo gën junniy weer. Te ngeen dégg njore yi ci nekk, Serigne Cheikh Astou Faye dana ko wax ak Serigne Mouhamadan Mbacke mi nga xam ne moom la Serigne Bass jox kàddu gi mu war a yëkkati kàddu. Kon bu ko defee dañuy bokk nag déglu leen rek incha Allah bi. Kon ñu bokk déglu Serigne Mahmadan Mbacke mi yëkkati ci kàddu Serigne Bassirou Anta Niang. Bu ñu noppee déglu ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Astou Faye Mbacke. Bu ñu noppee nag Serigne Cheikhouna Diop moom Serigne Moustapha Diop mi nga xam ne moo jiite kuréel bi mu tëj kàddu yi. Kon ñu bokk déglu leen, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xamante ne moo nekk ci bopp njabootu Cheikh Ibrahima Fati, waaye ci turu it Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khoudous mi nga xamante ne moom la jox kàddoom, waaye ci turu Serigne Abdoul Samad mi nga xamante ne lii ñuy def lépp ci loxoom la ko teg, muy mbirum diine ji. Kon Serigne bi kàddu yi kàddu yu gàtt rek la yoo xam ne dafa waxoon ne nañ ko ci def ci ab soññe. Dafa wax ne dafa bëggoon bu ñu àggee ca bisu Laylatul Xadar ci guddi gi, mbooleem njaboot gi nekk ci Daarul Muxti yëpp ak yi fare ci dëkk yi wër Daarul Muxti yëpp, guddig Laylatul Xadar ga ñun ñëpp ñu maasee ndoo dundal bis boobu, ndax bis boo xam ne xayrun min alfi sahrin, moo gën junniy weer. Bis boobu bu agsee, kenn ku ci nekk war nga cee profito, kenn ku ci nekk war nga koo bàyyi xel, kenn ku ci nekk war nga koo dundal. Te benn bis boo xamante ne benn bis bi benn bis rek lay am ci at mi, bis bu yomb la, bis bu jafe la, ndax ku ko dundal bis bu yomb la, waaye ku ko dundalut bis bu jafe la, te mën naa rëcc ku ne. Te ginnaaw doomu aadama moom dafay dund, te xamoo sa bis kañ la, xamoo da nga fekke waat déwén wala doo fekke waat déwén. La Sëriñ Abdul Xudoos doon wax, da ngay fexe ba lu ñëw rek nga yaakaar ne sa pajuk aajo ca la nekk. Ndigal Sëriñ Seexuna ñoom ak kuréel giñ ko àndal ñoom ñëpp, ñu bëgg bisu Laylatul Xadar ja, képp koo xam ne fekk na la Daaru Muxti, bu bis baa boo reeree ba noppi nga génn ci penc mi, ñun ñëpp ñu maaseendoo durus xasiida, durus alquranul karim, def ay sikkar, di def ay salaatu ala nabi ba bët set. Ñun ñëpp ñu maasee ci àndandoo ci penc ma bu bët set. Bu fajaree ñu ñaan, kenn ku ci nekk dem dellu këram. Sëriñ bi daal noonu la ko bëggee woon, te bëgg ñëpp ànd ci kuréel gi, muy góor muy jigéen. Bu bis baa ñëpp génn lal ci penc mi, niñ koy defee gàmm di ko defee bis yëpp rek, ñëpp def ko. Képp koo xamante ne am nga ci sa wërsëg it ak lu mu mën di doon it, ci koor la nekk, kenn ku ci nekk bul xeeb dara. Ku am suukar, ku am café, ku am yàpp, ku am ceeb, ku am loo togg, ku am dara loo xamante ne loo ca man ka barkeeloo la, ndax bisu Laylatul Xadar lu ci waay def rek sa bopp nga koy defal. Kon sëriñ bi dafa bëgg bu nu ci àggee, lépp loo xamante ne njaboot gi am nañ ko, lépp lu waay am rek nga génne ko, génne sa jëmm, génne say xasiida, génne sa alquran, nu maasee ndoo toog ci penc mi nun ñëpp fexe di durus di ñaan. Ndax fi ñu toll yi jamono ñu toll joo xam ne jamonoy ñaan la, ndax kenn ku ci nekk gis na mbas mi ne woon ci réew mi, naam buñ nee jeex na, mi ngi fi ba léegi. Kenn ku ci nekk gis na crise bi fi nekk, muy ñàkk gi fi nekk. Kenn ku ci nekk gis na nawet bi ñu weesu it ni mu demee. Yaakaar naa nun ñëpp nag bu nu fasoo tënkoondoo ci leen, tënkoondoo ci xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi ak alxuraan ji ak salaatu ala nabi, ci genn guddi nun ñëpp nu bokk ay xol, kenn ku ci nekk jéggal sa morom, kenn ku ci nekk baal sa morom, nu àndandoo fanaane ko bu bët set. Yaakaar naa ne buñ ko defee dana doon ay xéewal yoo xamante ne ku ci jógee da nga xam ne xéewal gu mag tàbbi na ci sa kaw. Kon sëriñ bi mi ngi ciy woo njaboot gi yëpp, bàyyiwul kenn, ak kilifa yëpp nag, bàyyiwul kenn, muy kilifa di ku mën di doon. Bu guddee nu maaseendoo jël suñuy basang, jël suñuy sijaada, dem ca penc ma lal foofu. Ku mën a jàng alxuraan mu jàng alxuraan, ku ko mënut ngay jàng xasiida, ku mënta jàng xasiida nga yor sa kurus di werd, ku ko mënut nga yor say baaraam di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, wala ngay def salaatu, ay salaatu goo man rek nga di ko def ba bët set, di diglu ñiy jàng xasiida, ñee man di leen jox ndox di leen jox ndox, ñee man di leen jox lekk di leen jox lekk. Su ko defee nu fanaanoo ko ba bët set. Yaakaar naa suñu ko defee lu nu ñaan suñu borom dana nu jox ci xéewalam yooyu nga xam ne moo wax ne ñaan leen ma ma may leen, te ku ma ñaan danaa la may. Kon sëriñ bi, sëriñ Basiru mi ngi ciy soññi ñëpp ci turu sëriñ Basiru Abdul Xudoos mi nga xam ne moom la jox kàddoom ak turu njaboot gi nekk ci dëkk bi yëpp. Sëriñ bi mi loolu rek la leen bëggoon a yëgal, bëgg buñ ca àggee ñun ñëpp ñu maasee ndoo teewee ko, ànd ak kuréelu xasiida yi ba bët set. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad xaatimu nabiyin imaamul mursalin rasul rabbil alamin. Yéen mbokk dëkkandoo yëpp, maa ngi leen ak bokki taalibe yi ak bokki jullit yi, te di leen sant te di leen gërëm, di leen wax ne bis bii day bëgg a ñëw. Kuréelu Nooru Daarayni bii nag nga xam ne gone dëkk bi ñoo ko yor di ko doxal, daa ko def ren nag dañ ko bëgg a def defin mu xumb boo xam ne dañ cee boole dëkk bi bépp ak li wër dëkk bi. Ku ci mën a ñëw na nga ci ñëw, muy bisu Laylatul Xadar. Bis boobu nag bis bu màgg la, bis bu tedd la. Ku xamoon nga ne li ci nekk fu ñu koy defee jar na dugg oto, jar na dugg saxaar, jar na war a fas, jar na dem ci sareet ba àgg ci bis boobu. Kon nag ñi ngi leen ci woo yéen waa dëkk bi bépp, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen. Bu ñu sañoon ñëpp dañuy ñëw, ñëpp maase ci jàng alxuraan. Alxuraan lu caaginu da nga yor jukki bi rek, wenn saar sax boo ko mënee di jàng bis bu set alxuraan la. Guddi gi nag lépp lu ci waay ñaan suñu borom dana la ko defal, lépp lu ci waay ragal soo ko ñaanee suñu borom it dana la ko fegul. Kon nag ñoom ñi itam nga Nga xam ne ñoo ko organisé, def nañu lu baax, def nañ lu rafet. Bis bi nag benn bis ëpp ko, bis boo xam ne bii genn guddeem képp moo ëpp doole junniy weer. Loola bis bu màgg la. Kon nag nun ñëpp nañ maase ci teew si fi. Luñ mën ci xasida nu jàng ko, luñ mën ci salaatu ala nabi nu def ko, maase ci jéggulu suñu borom, jéggulul ko suñu bokk yi jiitu woon. Kuy ñaan ku ne na nga ñaanal sa bopp, ñaanal sa yaari waajur, ñaanal it ña nga xam ñëpp, ak ñaanal ñi ci armée bi Daaru Muxti yëpp. Yàlla defal leen njëggal, Yàlla defal leen goreel. Ndax 10 fan yu jëkk yi koor gi ak njëggal la, 10 fan yi nga xam ne yii moo nekk ci digg bi yërmande la, 10 fan yu mujj yi ak goreel la. Te yooyu yëpp kuy ñaan na nga ko ñaan sa borom. Dee ko ñaan benn yoon, bu ko ñaan ñetti yoon, dee ko ñaan ba ba ngay nelaw. Waaw, ndax Yàlla làmmiñ yëpp la dégg, du caaginu arab rek la dégg, du caaginu leneen la dégg. Wax leen wolof, looy def rek Faatiha yomb na, jiitalal Faatiha, la ci des lépp nga wax ko wolof. Sama borom, maa ngi lay ñaan sa njëggal gi nga boole nu ci, boole ci sama yaari waajur, boole ci mbooleem dëkkandoo yi ci Daaru Muxti ak ñi nekk ci armeel yi. Sama borom, maa ngi lay ñaan yërmande ji nga dugal ma ci, dugal ci sama yaari waajur, dugal ci képp koo xam ne ki ab jullit la wala nga di taalibe te nekk ci armeel yi. Sama borom, maa ngi lay ñaan goreel gii ngay def nga goreel ma, goreel sama yaari waajur, goreel it mbooleem dëkkandoo yi nekk ci armeel yi te di ay jullit, ñoom ñëpp maa ngi ñaan nga goreel leen. Lii yomb na lool te genn ñaan ëpp. Kon nag na ci ñëpp maase ñëw. Lu waay mën a indi nga def, ndax ku mën a tàngal café na nga ko indi, ku mën a leneen nit na nga ko indi, ndax koor ci boppam dafa màgg màgg boo xam ne bii dafa doy waar te bari ay njëriñ. Guddi googu nag moo ci raw, ndax dogal benn jullit képp boo ko defee da nga am tuyaaba ju toll na jëm amoon bi mu wooree, te du yàq ci tuyaabam dara. Benn tàndarma képp nga jox ko mu doge. Kon nag tey weer wii weeru jiiroo la, weer wii weeru jëkkante la. Ndax ci dolli la ci sama borom di fay moo la koy joxal bopp. Sama sëriñ bu baax ba, sëñ Mahamadan, nee na ma woon: Seex, gis Yàlla moo daq xaajal, jàkkaarloo moom gis ko rek moo daq xaaj, moo lay fayal bopp. Kon nag loola lépp nañ ci góorgóorlu te sax ci te nekk ci, di ñaan nag rek mu fekkee ko jàmm. Di leen wax na leen at mu jot na ngeen ko gën a def. Buñ fi jógee tey jii, tàmm leen fàggu at meenu jëm. Su ngeen ko fàggoo dana yomb ci yéen te dana jaadu te dana rafet, te lépp lu ci waay yéene da nga ko am, lépp lu ci waay fexe yi da nga ko am. Kon nag sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Mënoon ngeen ko jëmee ci leneen, mënoon ngeen ko jëmee feneen, waaye da ngeen a tànn weer wi gën ci weer yi, tànn bis bi gën ci bés yi di ko ci def, tànn dëkk bi nu gënal ci dëkk yi di ko ci def. Kon nag ñu ngi leen di sant yéen gone yi dëkk bi, di leen gërëm bu baax a baax. Yàlla na yéene ji àgg, Yàlla na ngeen ko jëf-jëfin wu rafet, te lu nu ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaw, di ñaanal sëriñ Basiru, mooy sëñ Ibra Fati tey, Yàlla yàggal ko fi te wéral. Di ñaan sëñ Moustapha Absa, Yàlla na ko Yàlla teeru te dugal ko ci yërmandeem jooju, dugal ko ci goreem gi, te it boole ko ci jaam ñi mu jéggal ñëpp. Wasalaamu aleykum.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, noonu ngeen ko dégg rek, muy kaddu yi sëriñ Bachiru Anta Ñang, mu teg ko ci loxol doomam sëriñ Mahmoudan Mbacke, mu jàllale ko ko, ak kaddu yi sëriñ Cheikh Asfay Mbacke moom sëriñ Modou Habib bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk dëkk bi. Dégg ngeen kàddoom yooyu. Kon daal liñ ciy teg du lenn du rek ñu fas yéene dégg ndigal loolu te fas yéene koo ànd jëfe ko rek, muy guddi gi nga xam ne moom lañu dëgmal, muy Laylatul Qadr, ñu koy amal fii ci pencum borom Daaru Muxti mi. Ñuy ñaan na suñu borom yóbbu ñu si ak jàmm, ñu egg ci ak jàmm, te dundal ko te wees ko ak jàmm, te lépp luñ ci def suñu borom nangu ñu ko. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, kilifa yi ak donga yi, ñëpp bàyyiwuñu kenn ci biir dëkk bi ak li war dëkk bi ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bokki jullit yi, kon bokki taalibe yi, dégg ngeen kàddu yi jóge ci kilifa yu tedd yi, muy woote bis bu mag, muy bis bu Laylatul Xadar. Ñu leen xamee ne alxames ji lay doon, di 26 fan ci koor gi, waaye di 27 guddi, waaye di 28 guddi ci nga xam ne mooy weeru tubaab. Kon alxames ji lay doon ci Laylatul Xadar, ñu ngi koy defee nag ci mbaar mi. Di ci woo nag képp koo xam ne yaa ngi wax asadu an laa ilaha illallah, ni ko Serigne Cheikh Astou Faye waxe, jar na dugg saxaar, jar na dugg oto, jar na dugg sareet, jar na waru fas. Kon ñi ngi woo ñëpp, guddi gi kenn waru koo nelaw, rawatina nag ñi ci yëkkati xaside Sëñ Tuubaa yi. Guddi gi guddi gu jafe la, ci koor rek la nekk, amaatut feneen. Bu at mi xisee jàll duutoo ko mën a am. Kon nag yomb na waaye jafe na. Kon nañ ci taxaw bis bi. Ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn. Fii ci mbaaram lañ koy fanaane ba bët set insha rabbi. Lu waay man ci xasida nga def ko, lu waay man ci alxuraan, lu waay man ci salaatu ala nabi. Waaye ku amul loolu lépp, am sa alal mën ko yëkkati. Kon ñi ngi koy soññi ñëpp, rawatina suñu bokki jigéen ñi. Kon yéen ñëpp ñi ngi leen di soññi, di leen woo ci Laylatul Xadar ji ñu war a fanaane fii ci Daaru Muxti, dëkku Maam Cerno Ibrahima, muy alxames ji. Di woo ñëpp, di seenu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لم ينهني مكابد والأمر ربي عابد.